Ku ñuy liggéeyloo ci nit ñi kat baax na nga amee fajuk aajo ba koo gërëm faj aajoom te doo ko laajawaat. Sëñ Fallu ne ko boo ma yónnee de ma waxal la ko sëñ bi. Nee na mu ne ko bismillah, mu dem sëñ bi ne ko ah sëñ Modou kat dane ginnaaw danga ñoo liggéeyloo ci nit ñi, baaxoon na nga boole ñoo fajuk aajo ba kuñ gërëmati mën a faj aajoom ci loolu ñuy dellusi di ko laaj. Sëñ bi ne tekk ab diir ne ko duma leen ko jox, ndax su ma leen ko joxee da ngeen ko jox ku ko yeeyoo wut mbaa ngeen xañ ko ku ko war a am. Waaye ñi ngi noonu yi ay ndab lañ, raxas képp laa leen ci defloo, bu ci set bu ma koy duy duma leen tàggu. Waaye dafa mel ne loolu mu wóoluwutoon kenn ba wóoluwu ci ñooñi, ci xasida yi la ko bàyyi. Wax na fu bari di xamle ne xeeti tërbiye googu ko boroomam joxoon defal na ko ko ci biir liggéeyam boobu yi. Am na fu muy wax ne suñ borom daf ma yónnee loo xam ne dañ koy yuuxu comme ñuy kuréele rek ca kaw muy jolli. Ci loolu nag laa jaar di gindi xolub képp ku sóobu ànd ak man. Dinaa ko def ci ñaari anam, dinaa ko def mu leer nañ, am na loo xam ne nag dama koy lëm sama digg ak sama borom képp, keneen du xam. Ilayya xaada maliki muzahsihal xawaaliki uniiru xalba saaliki bi zahirin wa mubhami. Su ko defee nit du bañ lu baax ndax Yàlla da ko bindee, dafa am lu composé nit, li ci ëpp solo te mooy ruux gi ci Yàlla la jóge, moo tax faw day bëgg lu baax. Ñett yi ñooy tax ñuy wax nit, muy xel ak ruux ak yaram. Lu ci soppiku wala mu tawat sax, tur wi ñuy wooyee nit day soppiku. Fi ne xel mi bu demee dañ naan dof bi, bu ruu gi demee ñu ne néew bi, bu yaram mi wérul ñu ne malade bi. Bu yëpp doxee nag mooy nit ku nite. Su ko defee lenn lu ci ne am na lu ko Yàlla bindee loo xam ne bu wéree dara jotu ko daf koy bëgg. Ca loolu rek mën nga cee sukkandiku xam ba xam lii wér na wala wérut, ndax su ko bëggatut dafa feebar. Fi ne ak ruu jaamu Yàlla lay bëgg, saa yu demee ba nangootu la jaamu Yàlla daa feebar. Buñ ko fajee ba mu wér da koy bëggaat jaamu Yàlla, ndax wa nafaxtu fiihi min ruuxi la wax, loolu rek la ci askanale boppam te lépp moo ko sàkk. Bu dee xel xam-xam la war a bëgg, su demee ba bëggatul xam-xam, kuy jàng mu yàgg mu jékki-jékki rek xëy taxaw lànk ne jàngatuma, dafa feebar. Buñ fajoon xel mi rek mu wëlbati ko di bëggaat xam-xam. Yaram it lekk, naan, nelaw, noppalu, bànneexu, su demee ba bëggatu ko rek daa feebar. Fi ne nit bu sibburoon kepp ñam wi mu gënoon a bëgg lay gën a bañ, mën naa àgg ci sax bu ko xeeñee mu wàcc. Boobaa ñam yi amul problème, waaye nit ki moo feebar. Buñ ko fajee ba mu wér day wëlbati ko di bëggaat ñam wa. Moo tax sëriñ bi mu ñëwee ba bëgg a soppi nekku lim fi fekkoon mooy dañoo concentré wu woon rek ci xel, jàngal nit ki, li ci des ñu génn ci, te faw balaa nit ki nite yëpp di dox. Moo tax bi mu ñëwee te war a soppiwaat, bi mu tasee daara ji ba xam leen ne ku fi jàngum kese indi woon demal seeti foo jànge, ba ñëpp dem, ba ñuy dem dem, dafa daal di wëlbatiwaat yi fi nag, daal di boole ñett yëpp. Daara jum sanc dafay njëkk a def jàkka ju ñuy jullee mu jëm ci ruur, def fa tool yi ñuy liggéeyee mu jëm ci yaram yi, def fa daara ju ñuy jànge mu jëm ci xel mi. Ñett yëpp ànd di dox. Su ko defee ba tey lii ñuy def di jébbalu luñ mën a layal la mu leer nañ ci koo xam ne boo déggee dëgg mën koo nangu. Fi ne xel yaram wi nga xam ne du mujj fenn fu dul suuf si ak sax yi, nga xam ne loo ko mën a naatal ak noo ko mën a rafetalee foofu dong lay mujj. Sax yi ñooy lekk jëmmi yaram yi, yax yi suuf si lekk ko. Te teewut daf laa ñoro ñoro ñor ba boo xëyoon yëg ci sa bopp loo yëgutoon da ngay waaxu dem ca hôpital ba. Boo ñëwee dagg ticket rang, boo rangee ba sa rang dikkit boo duggee doo fekk malaaka, doo fekk jinne, nit ne yow nga fay fekk. Du gën a gudd ci nit ñi, du ci gën a gàtt, ne nit ñi rek lay mel. Waaye teewut da ngay jébbale sa bopp. Bu ne laa summil sa mbubb doo waaj, ca saasa nga koy summi, summil sa tubéy nga summi ca saasa. Léeg-léeg mu jël ak weñ ne la ko caw jam, waaye da ngay ree ngir bëgg a wér. Su ko defee noonu Yàlla sàkke ay médecins yoo xam dañuy faj yaram te Wan leen yoon wu ñuy jaar ba mën koo faj. Te it li ci ëpp médecin bi da ngay ñëw ne ko sama nanga may metti, mu ne la waaw, xool naa ba gis ko, waaye nag bala ma laa faj metti bii nga amee woon ba mu tax laa jug moom dama lay teg bu ko gën a metti doog laa faj. Da ngay ñëw ne samay tànk ay metti, mu ne dama lay opéré, te da ngay nangu. Xam nga tànk buy metti kese nii yëmut ak ñu xotti ko far, waaye bala ñu laa faj faaw ñu jaar ak yow foofu yi. Moo tax it nag ruux it noonu la suñu borom sàkke ñoo xam ne ay médecin lañ ci. Mu tàmbalee ci yonente ya di ñëw ba ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu tëj ko. Bi mu ko tëjee teewul noonu lay continuer, saa yu ne dana am ko nekkal ci kaw suuf koo xam ne mbiram mépp da koy teg ci loxoom, muy gindee nam daa gindee di wane aw yoon. Su ko defee loola moo tax nag ni nga xamee ne boo bëggoon a dem barab sàngam ngay wax ba ca garage ba ne ana oto ya fa jëm, ne la ña nga ne nga dem, ana ki war a rang, ñu ne la mi ngi nii de, nit dong lay doon, nit njaay dañ koy waxul sëfoor rek ndax métier mi. Nga ne ko damaa bëgg a dem, mu ne la bisimilah, maa ngi dey loolu dong nga ma fi baax, ku bëgg a dem ma yóbbu la. Bu ko defee ngeen jaayante. Jaayante mooy mu wax la ay sartam nga nangu njëkk, da ngay ñëkk a nangu lu mu la digal da nga koy def, mooy duggal toog, nga nangoo dugg toog. Mu ne la yëkkatil nangam jox ma, nga nangoo yëkkati loola jox ko. Bu fekkee oto bi baax na da nga àgg fa nga jëm. Waaye léeg-léeg nag bokkut ak mën ngaa gis oto bu ne ñum te mënut a jug fam taxaw ndax dafa paan moteur. Loolu it day am. Moo tax sëñ bi ne wa man taallaqa bi waasilin wasal wa man taallaqa bi aksihin fasal. Di seet ki ngay àndal ak ki ngay jox sa bopp it lu ko mat la, ndax oto bu paan te dara sikkut ci kaw bi, xëy na sax raxas nañ ko ba mu set, boo waaxoo ñëw dugg ci it doo dem fenn. Loolu lu mat di bàyyi xel la. Loolu nag moo fi indi sëñ bi jébbalu googu mooy lii. Soo ko defee te def ko ci ku ko mat da ngeen ànd dem. Sëriñ bi mas na koo wax ne bu leen jàpp ne ab murit ab sëriñ da koy yanu rek yóbbu àjjana, déedéet, du ko ci ngoom di ko fa yóbbu, du ko boote di ko fa yóbbu, demewul noonu. Ana num demee? Sunu borom dafa woote ne sama yoon a ngi nii, topp leen ko. Wa anna hada siraati mustaqiman, teg ci ne fattabi'uhu, lii mooy sama yoon, topp leen ko. Su ko defee ñëpp maase wuñ mën a jug rek tegu ca yoon. Ndax Sénégal buñ doon 10 million ci misaal, daanaka mën nga ne 9 millions yeeg 500 ak nangam amuñu seen oto bopp, ba buñ bëggee dem duñ jaare garage, dañuy jug rek dem. Waaw, bu ko defee ñi ko am moom bu xeesu leen, te mooy ñi nga xam ne Yàlla ci boppam moo leen gindil boppam rek, ñooñu la valable ci moom. Waaye ñi ëpp faw dañuy dem ba ca garage ba ñu dugg ci oto mu yóbbu leen. Su ko defee nag bi suñ borom waxee loolu, daa am ñu mu sàkk xamal leen xam-xamu nu ñuy demee ak buñ bëggee yóbbu nit nu ñuy def ba yóbbu. Ñooña dañuy toog, ku bëgg a dem ñëw ne man kat damaa dégg sama borom di woote di wax ne wa anna hada siraati mustaqiman fattabi'uhu, te ma bëgg a dem te mënumaa dem. Moom it mu ne la moo ma fi baax, bëgg xam kuy dem ba ma yóbbu. Ñu la ci bisimilah, du la yam de, du la boot, du la tingoom, da ngeen di ànd tegu ci yoon, ndax li ko Yàlla digal la la digal yow. Bu ngeen di dem léeg-léeg seytaane du bàyyi, ndax jàpp na ne li ko dal lépp ñoo ko teg. Gis nga ba muy dàgg santeeg boromam, naan ko la aqudanna lahum siraatakal mustaqim, danaa fexe ba gàllankooru ci yoon wi nga bëgg ku fa jaar. Summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an samailihim wala tëj. Waaye foofu nag daa fàtte kaw ak suuf, ndeyjoor ak càmmoñ ak yooyu rek la wax, fàtte kaw ak suuf. Moo tax suñ borom tegal ko ci ne ko inna ibaadi laysa laka alayhim sultaanun. Bu ko defee li Yàlla gën a bëggit ci la gën a insister mooy wala tajidu aksarahum saakirina. Ñu néew nga gis ñuy sant Yàlla. Waaw, da nga gis ko koy laaj sax yaa ngi sant Yàlla, mu naan lu mu ma defal, tax mu ne baatu wax lu mu ma defal képp xéwal la goo xam ne bis bu Yàlla xëyoon xañ la ko nga xam ne defalal na la lu rëy. Su ko defee nag bu ñu àndee ci biir yoon woowu, pexey seytaan day àgg ci toujours day wut yoon yu niroog yoon wi, créé ko ba mu niru ko, mu teg ko ci wet.
Ngir bëgg ki xamut bu ñëwee jàpp ne fii yoon, te bu ànd ak kenn rek mën na koo dal. Nga xam lu mel ne ay rond-point lay doon, bu ñëwee ba ci rond-point mu sàkk wenn yoon. Saa yoo ci essayé te nar a jàdd, bu fekkee nga am kilifa bu xam, daf naan la wala tattabihu subula fa tafarraxa bikum an sabili. Foofu aw ñal la, du yoon, kaay yoon waa gi. Léeg-léegi dañuy es foo xam ne dañuy war a noppalu, siifoo lañ koy tuddee, escale. Bu ko defee moo lay wax toogal noppalu. Nit daa gaaw a fàtte, bu toogee day jàpp ne àgg na, moo koy fëggaat ne ko jugal, àgg goo woon, da nga doon nopp. Noonu la ñuy àndee ba àgg ci Yàlla, mu boole leen gërëm ko, boole leen fay. Waaye benn sëriñ bu am kàttanu ne séex nit rek yóbbu dugal fa amut, te loolu Sëñ Tuubaa ko wax. Su ko defee nag, gannaaw sëñ bi xamle na lépp mu leer nañ, rëdd na ko mu leer nañ, xamle na ne it loolu ko boroom mayoon ba mu taxaw mën a gindi nit ci lu gaaw, wëlbati ko ba ku ko xamoon démb boo ko gisee tey da ngay wóor ne kii du kawoon, bàyyi na ko ci xasidaam yi. Wax na ko ba tey, wax naa ko sànq bi may tam waccal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawwir la wa xalbi arsida. Sama wax ji yemut ci jub kepp, waaye day jubal teg, daa jub ba noppi di jubal képp ku ko takkoo. Am na feneen fu mu wax ne sama mbind dafay wommat am murit jëmale ko ci boromam, ba noppi di dox diggam ak seytaane. Yaquudu xattiyal murid lil qaadiril baaqil murid muzahsihan kulla marid ila siwal muallami. Am na fu mu mas a wax, fu mu was a wax ne ko man de damaa jaaxle, léeg-léeg damay gis fii am murit yéene ko lool ab cër ba di ko bëgg a defal, waaye su ma demee ba di ko bëgg a defal gis ne la ma ko doon, fu ma ko doon bëgg a yóbbu weesu na ko dem, waaye su ma gisoo rek xam ne xasida yee ma ci wutu. Waaw, te loolu ku ne mën na koo xam ci bopp. Nga gis koo xam ne ba mu ciy sóobu, ku mu jéggi sam ndox doo ko bëgg a naan, ñëpp xeeb ko. Benn xeeba ga mën naa doon ay cosaan wala jikko wala lu mën a doon, waaye teewut bu ko takkoo ab diir, moom ci boppam balaa kenn yëg mooy njëkk a yëg sax ne kii du ko woon, ci ak soppiku ak gindiku. Ndax nit, li ma waxoon sànq, du bañ lu baax, toujours day bëgg lu baax, waaye ñàkk xam moo koy dal. Te xasida yi da lay xamal li nga war a xam ba mën a baax. Waj'al bihi fatxal xuyóobi xalam yi, defal ci sama xalima muy ubbi kumpa yi nga xam ne xam ko mooy tax a baax. Kasfan yuril xuyóoba doona at bi, waaw, nga xam ne da ngay ubbi, day ubbi secret yi ba nga xam ko te du ko boole ko coono. Ndax bu njëkk ku mas a àgg ci Yàlla wala nga am ci ab cër, faw da nga bàyyi say bokk, da nga wéet ba tay, xiif ba tay, mar ba tay. Waaye Sëñ Tuubaa nag Yàlla da ko cay defal te yooyu yëpp àndu ci. Ndax dafay mel ne la ca waroon a ànd ci ay coona moom da ko yanu yóbbu, bàyyi ñu fi ndam li ak njariñ li képp. Moo tax Sëñ Bay Jaxate ne ko fabal nañu mboolem say teg ci say, teg ciw sayam ne cas, ne santuma leenus lëf lu dul aw ngirum ndigal. Ku ciy bari man-man nag ba jëm ci lu dul mbiram, lu lew lew, lu jub jub jub, du jur lëf ndare mbugal. Boroomam da koy wullil notal ko ku dib laram, ku koy gis di wax aw yiw, di jëf-jëf ju sedd xol. Dañoo war a booloo naa ko jaa jëf ca kaw li kaw, jëfaale na mboolem nit ñi fab seeni coono jël. Kon nu xam ne Sëñ Tuubaa mënaluñ ko dara, ndax boroomam defal na ko lépp. Ardaytani bi rasulillahi yaa maliki aslaxta kulli bila islaali aqdaami. Sama borom gërëm na ma, gërëm na sama lépp, musal na ma ci tarxiis, yéwénal na sama mbir yëpp. Sëñ Abdou Lahad nee na ku wax lii kenn wootewul jëme ci yow ngir yéwénal sa mbir mbaa dara. Bu ngeen gisee ñuy woote daal, li ko waral mooy hadiyatullahi almuin saaxat li xayri yàlla ayn wal yawma billahu yuin man saahu fi xadi. Wax gi mu wax ne Yàlla dana gindi ci man ku ko soob tey ak ëllëg, loolu rek a tax ñuy wax ñuy sóobu ci liggéeyal ko. Fii rek nag mooy yoon wa, bu leen ci dara wàcce. Ni jëwriñ yi waxe, Sëñ Fàllu mi ak Sëñ Xaadim mi ak Sëñ Seex mi, ku ci ne ni nga waxe, waxinu pësséef la wuraxu dara. Sëñ Xaafiye mii Sëñ Tuubaa leen boole moom, ndax nii mu nettalee ne moo dox seen digg ak moom, booleeg Sëñ Tuubaa mënu ko wees. Te teewut saa yu ne waxal ngeen seen bopp ne Sëñ Tuubaa rek ngeen a gis ci moom.
Koy àndal nag tam wan la jëmmi Yàlla kese, naxu la, sànku la. Yow ci sa bopp nag yaa war a xam ñi ngay àndal ak ni ngay def ba jariñoo. Waaw, ndax fi ne kenn tëlatul kenn, dama ne kenn tëlatul kenn. Koo gis nu mu rawee lay seet. Sëriñ bi sax ci ak mujjam nee na man kat Iblis ni ma demee ak moom danaa leen ko wax mu leer leen. Damaa ñëw ci baag bi di ko xëcc mu diis ba nar maa yóbbaale ma bàyyi ko. Am na ñoo xam ne jiitu na ma ci ñoom. Te boobu daa gis Iblis ci biir kër gi, këru njaareem bi, ne ko génnal sama kër bu ma la fa gisati. Mu ne ko sa kër mënuma fee génn ndax sama ñoñ dafee ne. Mu ne ko bu ma la fi gisatee dinaa la xàpp sama xàpp xepp gi ma sama borom jox. Mu ne ko boo ko defee ma yàq sa xasida yi. Ana noo koy defee? Mu ne ko xam naa ne léegi nga jeexal fi dem ci leneen lu la sa borom di liggéeyloo. Te ni nga ma tëyee say doom tëye ma ko, say saadix yi nga yaral sa bopp tëye ma ko, ñëpp duñ ma ko tëye. Bis boo fi tuxoo nag dem ba ca mujjug jamono, danaa roofu ci biir mbooloo yi lay tuddoo. Bu ñuy jàngati sa xasida yi, ma jaar ci seen biir deret di leen yuuxuloo ka waddloo, ku leen gis jàpp ne yaa tax ñu yuuxu, fekk mana. Ca la sëñ bi woote woote bu rëy boobee na seytaan neexu la të. Fu ne jaar naa ko, waaye li ma mën a xëcc rek laa xëcc, li ci des nag bàyyi naa ko sama borom lu ko soob def. Waaw, waaye nag ba abadan ki bëgg a baax rek mooy baax. Baax moom mbir la moo xam ne sunu borom ku mu ko nar a defal ak baax dalay xiir ci nga bëgg ko. Man mii masamaa dem ci Sëñ Saaliw ak guddi ne ko damaa am yitte. Mu ne ma lu doonoon itte ji? Ma ne ko dama bëgg nga dimbali ma ba ma sax ci bëgg Sëñ Tuubaa ak sax ci di ko liggéeyal. Keroog waxuma dara, dafa maa ñaanal. Ba beneen yoon ma ñëw fa ne ko maa ngi lay fàttali li ma fi waxoon, yitte ji ma fi waxoon. Mu ne ma lu mu doonati? Ma ne ko dama ne la woon nga ñaanal ma ma sax ci bëgg Sëñ Tuubaa ak sax ci di ko liggéeyal. Mu ne ma xii bëgg gi rek day ëpp cër la, waaye ku ko ci nottu am Yàlla du la ci xiir. Waaw, daa ci am loo xam ne Yàlla li muy jaar ngir may nit ci yii rek lay doon, ngóora ak yitte. Waaye ngóora ak yitte nag mënuñu may mukk nit loo xam ne da koy sàkk fu mu amul. Dem ci barab di fa sàkk loo xam ne amu fa, sa ngóora wala sa yitte may la nga am ko, munta ne. Kon nag kuy sàkk dara te fa nga koy sàkkoo mu wóor la ne am na fa, Yàlla ma la fa tegtal mën na laa dimbali ba nga am ko. Te li ngeen fi ngeen wuutee Sëñ Tuubaa am na fi bu wér. Waaw, ndax léppam ci la ko bàyyi, muy xasida yi. Neewoon na def ak dindi ci laa ko bàyyi. Kon nag sax leen ci te wéy, bu leen geesu, bu leen taxaw, bu leen dëpp, bu leen jàdd. Nii rek la, nii rek mooy yoon. Te yéeneente lu baax, di ko bëggalante, di ko waxante. Ndax am na ko mas a toog ci sëñ bi ne yéene néeg la borom a cay fanaan. Mu ne ko ah kon dana gàtt ba ëpp di. Danga naan bu dee ju baaxa yaa kam ko yéene, yéene cay bokk fanaan. Bu dee ku bon, bu ju bon nag ka ko yéene dong moo cay fanaan. Daal di geesu kenn ne ko lu ko tedd ka wax ci anniyatul mu'min? Mu ne ko dane niyatul mu'min ablaxu min amalihi. Mu ne ko waaw kay, dama la ko bëgg a firi. Daa jubloo wax ne yéene yi ku munta jëf moo gën a jot jëfi ki jëf te yéenewul. Yéene yi koo xam ne munta jëf moo gën a jot jëfi ki jëf te yéenewul. Waaye ku mën a boole jëf ak yéene kay kenn rawatu la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na lu mu waxoon, Sëñ Tuubaa firi na ko, nee na woon ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kaafir. Sëñ bi laaj ko kenn mu firi ne ko dunya àdduna sijnul mu'min kaso la ci jullit, wa jannatul kaafir waaye àjjana la ci yéefar. Mu ne ko waaw kay, dama la ko bëgg a firi. Ana nu mu nekkee kaso ci jullit? Jullit boo mën a gis àdduna dong nga dox diggam ak sa àjjana. Àjjana nam neexe lu dox sa digg moom ba demagoo ca day mel ne sawara ci yow. Yéefar boo gis àdduna dong nga dox diggam ak sawara. Sawara nam mettee lépp lu dox sa digg ak moom ba demagoo ca day mel ne àjjana ci yow. Daane ko ok, waaye nag jullit bii ñu ne yaa ngi ci kaso, bu mu ne yàcc dese na ngóora. Ana ngóora ku nekk ci kaso mooy lan? Mooy na fexe ba ki ko fi dugal bu mu ko tooñ, muy boroom. Ñim fi nekkalit bu mu leen tooñ. Kon li mu war a tëdd bu jeexee day ñibbi këram.
Waaye ku nekk ci kaso di tooñ kala fa dugaloon mbaa ñi nga fi nekkal, biir kaso day amaat kaso. Dañ ne tubaab yi sax am nañ ko. Loolu lu mat di moytu la. Te Sëñ Tuubaa de ku mu noppi ci yow da nga mën a ñëpp. Kum daa yeewu sax daf lay wax ne la rek, waaye boo demee bul jéem a yar kenn ngir ànd ak moom, yaral sa bopp ba mën a ànd ak ñëpp. Ci njaareem am na ñaar ñu jote, ñu ñëw wax ko sëriñ bi. Sëriñ bi ne waaw kay, nañ ma gëstul luñ jote ak ku ci tooñ. Dañ ko gëstoo ñëw ne ko diw de moom ñëpp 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 maase nañ ci ne du tooñ. Mu ne waaw kay, nañ ma ko wol moom mii ñu ne moom moomu ñu ne du tooñ. Bi mu ñëwee sëñ bi ne ko yow mii yaa ma bett, ndax defoon naa ne noppi naa ci yow. Te man de bu ma noppee ci nit, li may xamee ne la ma doon def ci moom sotti na mooy bu doon dox ci mbedd nit doxe ko ginnaaw dóor waxam muy fayule wala muy xuloo moom ak dara, waaye geesu ba xam couleur mbubbam képp, bu ko defee sama yaakaar tas na ci moom. Loolu nag tolluwaay la, waaye dañuy dox jëm ci. Waaye li ñuy woote ci Sëñ Tuubaa bu dee dëgg, ñu di ko dund ci suñu xol muy neex, aw naqar du ca xajati. Am na ci nit Yàlla yi ku ñuy wax Ibrahima Ibnu Adham radiyallahu taala anhu, dafa doon dox ci aw yoon, am ku ko dab, benn soldaar ne ko ana dëkk ba, fekk boobu mi ngi ci àll boo xam ne xamut ci dëkk lu dul armée bi. Mu joxoñ ko armée bi, mu ne mu dóor ko direct mu daan. Bu mu ko yëkkatee mu jóg ne ko hee, dëkk bi laa lay laaj. Mu joxoñati ko armée bi, mu dóorati ko mu daan. Ba ci yoonu ñetteel bi ñu mu àndaloon dikk ne ko ay waajile kii fooyewu la, lii mooy dëggam, kii mooy Cheikh Ibrahima Ibnu Adham mi ngay dégg. Waaja daal di sukk ci kanamam ne ko baal ma, jéggal ma, dama laa xamutoon. Mu ne ko saa yoo ma dóoree ba ma daan, bala maa jug ñaan naa sama borom ba mu xam ne xamal ma ne jéggal na la, ma doog a jug. Su ko defee boo foofu bu fa nit ki xasee àgg, lu xew day xam ne Yàlla ca dëgg-dëgg nag lu xew Yàlla, ndax bu neexoon Yàlla doo yëkkati sa loxo bay lor kenn, doo fi doo judd sax ba fi nekk def dara. Bu ko defee lu am rek mooma, te xikma la ci jublu, te la tax mu def ko su la ko wanoon da nga xam ne looloo gën foofu. Am na ko doomam masa faatu, mu di ca jooy jooy yu métti. Sëñ bi ne ko lala sa borom bëgg a defal de, su la ko xamaloon dana la jaral rey sa doom ji ngir jot ca loolu yi. Kon nag nañ taxaw ci loolu bu baax, fexe ba liggéeyal Sëñ Tuubaa ci suñu jëmmi bopp yi, mooy jéem a defar, jéem a defar. Mbooloo mu ànd ne dañuy liggéeyal Sëñ Tuubaa te mënuñoo dëppoo, nañ xam ne la tee ñu dëppoo ci ñoom la, waaye du ci Sëñ Tuubaa mukk. Te loolu lépp bëgg daraja wala bëgg njariñ wala xëccoo yooyu rek koy tax a def, te loolu lépp Sëñ Tuubaa tere nañu. Bu ñu bëggee wéy ànd ak li ñu yor dem ca Sëñ Tuubaa, dañuy génne suñu lépp li Sëñ Muntaxaa waxoon, xel ak jikko. Li fekk génne wuñ ko ci liggéey bi, duñu àgg ci ngërëmul Sëñ Tuubaa mukk. Dañuy génne suñuy xel ci liggéey bi, génne ci suñuy jikko ak suñuy baax ak suñuy melo, te seet li Sëñ Tuubaa bëgg ñu dox, ñu sax ca loola te ne ca loolu rek mooy tax ñu àgg fi ñu jëm. Yàlla nañ ci Yàlla dolli dimbali ñun ñëpp. Kon ñi ngi sant daairatu Mafatihul Bichri ci turu Islaahu Daarayni. Wax nañ ne luñ mas a nekk, saa yu ñu ko yëgee nekk nañ ca ak ñoom, te jeexal ci seen kàttan ci jëf ak wax. Loolu nag mooy ànd bi nga xam ne moom lañ miin naka jekk ci àndu ñu yaakaar Sëñ Tuubaa, waaw, di dimbalante ci lépp luñ nekk, bëggante, soppante, wóoluwante. Te loolu li feeg ñi ngi xool ci suñu diggante Sëñ Tuubaa rek, loolu day mën a ne, day mën a ne. Saa yu la leen duggee rek dañoo gis leen, waaye Sëñ Tuubaa moom ku ko gis doo gis lu dul lu baax, doo yëg lu dul lu baax ci sa morom. Waaye saa yu la neen amee nag mooy waral yenn yi. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ñu ngi sant bu baax tey bég tey jégalu bu baax ci jotaay bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sakara li muyassirul asiri maxtaarahu li bila masiri. Waftax lana kulla baabin kunta fatixahu lissaalixiina min alxayraati yallah. Iftax li alyawma bilmuxtaari sayidina abwaaba xayrin tajurru risqa ibbaana. Rabbi ajib wala tarudda dacwati bi jaahi seyxina alxadimi qudwati.